D'abord, nous vous remercions et rendons d'abord grâce à Dieu de nous avoir permis de se réunir à nouveau, comme nous l'avions déjà fait il y a un an à Randoulène, dans le cadre d'une même activité de consultation gratuite sur les maladies des tensions artérielles et du diabète. Nous remercions aussi tous ceux qui nous ont soutenus pour que nous puissions réaliser cette journée. Et remercions aussi le directeur de cette école qui nous permet ainsi à pouvoir occuper les lieux depuis ce matin. Nous remercions aussi les docteurs ici présents, à l'occurrence M. Khan, de sa disponibilité. Nous remercions tout le monde, toutes les populations qui se sont déplacées depuis ce matin pour nous honorer. Mais permettez-moi aussi d'expliquer un peu qu'est-ce que c'est l'Association pour le développement de Thiès. L'Association pour le développement de Thiès était née d'un constat, parce que nous, nous avons constaté à un moment donné que nos pays, voire même nos régions, ne bougent pas à cause de l'inexistence d'intermédiaires entre les collectivités locales, voire même les gouvernants, ainsi que les populations de base. Donc nous, nous voulons être des intermédiaires pouvant éveiller les consciences, assister nos parents de fonds en comble et de tout engagement jamais inestimable. Donc je remercie tout le monde. Xanaa ma bamtu ko ci wolof ni dañuy sant Yàlla suñu Borom, moom mi nga xam ne moo ñu may depuis ay jours, ay fan ñi ngi dox ci lii pour ñu mën ko réaliser. Association ñi ngi remercier aussi tamit ñi fi teew ci table bi, ku ci mel ni docteur Kane ak collaborateur bi nga xam ne ñoo jógee Dakar, mu jaral leen ko. Ñuy remercier aussi monsieur Makoli, président Association des diabétiques de Thiès. Ñuy remercier aussi les membres de l'Association pour le développement de Thiès, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci taxaw pour mën a dimbali suñuy papa yeeg suñuy yaay yi ak suñuy rakk yi nga xam ni ñoom ñi ngi souffrir ci yenn maladies yi. Te ma leeral tuuti nag lan mooy Association pour le développement de Thiès. Association pour le développement de Thiès dafa juddu ci constat, dafa juddu fekk nag ni ñun dañoo remarqué ni gouvernement yi wala collectivité locale yi amuñu ñoo xam ne ñoo nekk seen diggante pour mën a joxale ñoom lañu yor di ko indi ci biir population bi. Loolu dafa manqué ba tax na looloo tax Afrique sooxe, looloo tax Sénégal sooxe, looloo tax Thiès gi ñu naan moom mooy ñaareelu dëkku Sénégal dara doxu fi, parce que ñi ñuy fal ñoom mënuñoo nekk en contact, maanaam du ñu fréquenter ñi nga xam ñoo leen fal ba mën leen a yee, parce que lii ñuy def ñun du ñoo ko waroon def. Ñun ay étudiants, ñi nga xam ne ñoom lañ jox suñu kàddu, jox leen suñu budget, ñoom ñoo ko waroon def. Comme que defuñu ko nag te ñun mënatuñoo toog di xool, dañoo former université pour ñu xam. Te bu ñu xamee, amatuñ droit toog université wala toog suñuy bureau parce que dañuy liggéey, mais dañu war a am droit ñëw suñu yaay yi nga xam ne xamuñu ak suñu papa yi nga xam ñu xamal leen lan mooy développement, xamal leen lan la ñu warloog askan wi, xamal leen ñun lan la ñu war a def ñun. Parce que ñun si koo si gis bu mu nekkee xale di jàng si école primaire ba bi muy am maîtrise, moo xam maîtrise droit wala mu nekk quatrième année wala sixième année, État du Sénégal mooy fay ay njàngam. Te État du Sénégal man la, yéen la, ñun ñëpp la, parce que suñu xaalis la ñuy jël di ko dugal ci collectivité locale yi. Suñuy fay, bu ñuy fay impôt, nga xam ko laaj nañ la comme ñàkk nañ la laaj, yaa ngi fay impôt direct ak impôt indirect. Kon yow yaay fay, ñun ñuy jàng. Kon ñun bu ñu jàngee ba pare, amatuñu droit toog di seetaan suñuy papa ak suñuy yaay ñuy souffrir. Loolu bu ñu ko defee rek, loolu war bu mag la. Te Association pour le développement de Thiès nag, loolu la bëgg a yee nit ñi, xamal leen ni Thiès moo ko tax a jóg, te du si teggi tànkam ba mukk. Ay xale lañ nag, lu nekk mën nañ koo daj, waaye du ñu bàyyi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Xanaa ñu jox le modérateur, monsieur Makoli, mu commencé pour mën a introduire le conférencier si thème bi. Merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi sant professeurs yi ak docteurs yi. Wax dëgg Yàlla, seeni contribution rafet na. Ah, li ñu ma laaj nag pour ma waxtaane ko, docteur Yves moo ko waroon a waxtaane, waaye nag comme nekku fi, ñu jéem rek xuus ci luñ ci mën. Te loolu mooy diabète. Diabète nag, turam soo ko déggee, grec yi ñoo ko defar, ñoo ko wax. Grec ñoo indi diabète. Diabète mooy suukar.
Nee nañ bu njëkk ba ni ñu daan nattee suukar, dañ daan dem fekk ku saw. Boo sawee ba pare, ñu bàyyi 5 minutes, ñu gis weñ yi ñëw di ko di ci nàmp. Suñu gisee weñ yi ñu ciy lekk rek, ñu xam ne yow am nga suukar sa saw. Ku am suukar sa saw nag, waxatuñ sa deret. Kon jabet feebar la boo xam ne ni muy duggee ci nit nii rek la. Nit ki, Yàlla da koo bind ci constitution boo xamante ne dafa am ci biir yaramam lu ñuy wax gàddaam. Gàddaam boobu dafa am produit boo xam ne moom lay sànni, moom la ñuy wax insuline. Insuline boobu, bu fekkee da ngaa lekk ba pare, insuline boobu dina ñëw jaxasoog yeneen i aliment, ñu jël ci li nga xam ne moom la ñuy wax électricité, jël li nga xam ne moom nga soxla pour sa yëngatu, jël lépp la ca des mu lakk ko pour mu mun a génn ci sa yaram. Lii nekk saw, lii nekk dem nekk ginnaaw kër. Boo dee nag nit koo xam ne da ngaa war a am jabet wala nga am prédisposition wu jabet, insuline boobu di lakk day dem di lakk, parce que suukar si ngay def dafay bari muy lakk. Xam nga ne essence sax, su fekkente ne da ngay dem Dakar, ngay jël 70 kilomètres, nga war a jël 2 litres wala 5 litres essence boobu, dafa fekk ne ki koy dawal dafa vitesse ul. Mais bu fekkee ne dafay dawal 90 à l'heure ba si yàgg mu dem 120 ba 130, dana lekk ci diggante Sébikotane gii ak Thiès rek lu ëpp loolu ba dina jëlaat essence. Nit tamit noonu la organisme am di doxee. Yow yaa ngi lekk, li ngay lekk dafa neex, loo lekk mu neex am na suukar. Loo lekk mu neex, nga yëg neex na rek, am na suukar. Suukar mooy neexal lépp loo xam ne moom ngay lekk. Kon comme suukar boobu mooy neexal li nga xam ne moom ngay lekk, te yow mënoo koo bañ a lekk, yow mi nga xam ne yaa koy lekk, da ngaa war a seet la nga cay lekk li gën pour mu mën a def gàncax sa yaram, doxal la, te nga bàyyi leneen li. Waaye nit du doxee noonu. Da ngay añ, da ngay reer, da ngay ndékki. Waaye su gën a bon mooy boo reeree ba pare, au lieu kon yow nga jóg ne naa doxoon tuuti wala ba xiif, déedéet, da ngay daal ñu lalal la basang. Bu dee mag, bu dee ndaw, yaa ngi toog ci seen kër, yore sa ordinateur, yaa ngi jouer sa ordinateur, defatoo dara. Ñam wi nekk sa biir mi ngi foofu ba ngay tëdd, nga dem tëdd ànd ak moom, mu liggéey suukar, yokkaat ci suukar bu fa nekkoon. Ba pare mu am beneen élément boo xam ne da cee gën a grave, mooy res bi nga xam ne moo nekk ci yow. Moom it dafay defar suukar, te moom boo tëddee rek mu jël suukar soosu mu defar di la yokkal sa suukar. Donc yow nga am ñaari kii aliment yoo xam da lay defaral suukar, muy yokk rek. Da ngay xëy nga commencé jeex, commencé di mar, commencé di saw lu bari. Waaye au lieu kon yow signes yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy jabet, yow doo ko toppatoo. Da nga naan rek: "Ah, damaa xaw a kii rek, xëy na ñu ne ndoxum siti moo ma jot." Nga dem ci marché ba, ñu jaay la ay reenu ndoxum siti, ngay naan rek. Fekk na yow yaa ngi jabet, sa yaram a ngi jeex, yaa ngi gën a jeex rek. Bés boo demee nag ba ñu xam ne yow jabet nga, ba ni seet ko ne jabet la, fekk na boobu jabet bi gañe na la. Ndax jabet dina nekk ci yaramu nit lu mat 5 at ba 7 at di dox te génnul. Kon noom at yooyu muy dox ci nit yëpp te génnul, at yooyu mooy tax bés bu génnee rek musiba lay doon. Ndax d'abord yow, bu ñu la nee Sénégal da ngaa jabet, la ngay jëkk a xalaat mooy yàqu naa, dootuma naan soow, dootuma naan jus, dootuma lekk lu neex, dootuma na lekk, dootuma, dootuma, dootuma. Rax ci dolli ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy traité, soo demee ci ñoom ba ñu waxtaan ak yow ba pare, yow boo génnee te se keneen mu ne la: "Ah, ñooñu daal demoon naa fa, liñ ma waxoon bu ci def dara, demal seeti diw mu jox la sunguf sàngam wala reen sàngam wala dara sàngam." Yooyu mooy éléments yi. Waaye jabet bu dalee nit te nit ki jéem a góorgóorlu ci boppam, mun na ko yore ay ati ati at te du tax sax nit ñi xam ne yow jabet nga. Donc loolu ci jabet moo nekk kii. Boo gisee ñuy wax naan ndoom lu moom de dafa jabet rek, àddinaam tukki, ndax dégluwul kenn, du déglu ka mu war a déglu, du waxe fa mu war a waxe. Day dem fekk ku xamul dara, mu laaj ko: "Ah, yow man de dañ maa wax ne damaa bari suukar, loo ci xam?" Mu ne ko: "Ah, suukar de du rey kenn, yow fexeel rek ba di naan garab lu wex rek." Ngay naan lu wex, nga yaakaar ne sa jabet mi ngi wér parce que sa yaram féex na, fekk jabet bi mi ngay liggéey ci sa biir yaram loo xam ne bés bu feeñee maa de day taali. Moo indi ñuy dagg tànk yi, moo indi gumba yi, moo indi góor yi nga xam dañuy tële, moo indi jigéen ñi nga xam ne seeni doom boo ko gisee da ngay yéemu.
Moo indi diabète yu ndaw yi yoo xamante ne seen doom day jafe. Tey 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 ñaari façon diabète ba ñett la ñu gisagum, waaye ñett yi ci gën a caractéristique mooy ñaar: mooy diabète bi nga xam ne day jël xale yi ba ñuy am 40 at, ak diabète bi nga xam ne mooy dal mag ñi. Waaye gis nga ñaari diabète yooyu léegi dañoo taqaloo nekk benn. Da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne amul 30 ans wala 25 ans am diabète de type 2, mooy beneen diabète bi. Nga gis mag moo xamante ne tey dafa dem ba am 30 ans, dem ñu koy jox garab bu ne mënuñu koo faj, ba dañ koy jox insuline, insuline bi di ko faj. Kon affaire bi, il faut que ngeen ñuy waxtaan ci biir pour xamante yooyu. Docteur yi mënuñu lu dul jàngal nit ñi, mais nit ñi nag dañoo tëju pour jàng. Ndax tey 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 boo seetee ñu ne diw rek am na diabète fii ci koñ bi, waa koñ ba ñoo koy jëkk a dofloo. Bul dagg, parce que loxo daggee de dañ koy dagg. Boo amee góom dañ lay dagg. Góorgóorlul bu bul am góom, góorgóorlul bu bul naan. Bu ñu la fekkee ci ngénte nga toog, ñu ngay xool la ngay naan lan la, la ngay lekk lan la. Au lieu kon ñu ne la yow kat da ngay jabet, kaay ñu yàkkal la, déedéet, dañ lay bàyyi ci bool bi nga toog di lekkandoog ñoom. Boo génnee ñu ne ah, moom de dafa jabet, mais mi ngi mel ni ku jabetul. Loolu da koy rey. Loolu mooy facteur yi nga xamante ne nag moo tax jamono bii ñu ne jabet dugg ci kër yi te dina gañe kër yi, ndax boroom kër yi nga xam ne ñoom moom seen kër mënatuñ faa dogal dara. Jigéen ñi nga xam ne ñoom moom waañ wi yàq nañ kër yi, yàq nañ xew yi. Léegi boo demee ci xew, suukar la ñuy def ca cin la, nee dañ koy dooree xew bi ak café, moom la ñuy def ci cin yi. Léegi yow boo ñëwee ci kër gi, ñu ne la suukar bi nga xam ne kat moom lañ wax suukaru jabet, te kooku kat du suukaru jabet, suukar la donc boo xamante ne képp koo xam ne da ngaa nitu yaram, dañ laa wax ne suukar boobu baax na ci yow, ndaxte suukar bu ñu féexale dañ ko mel ni ku ñu naxee mbaay daal. Xale bu ñuy jox bu bugg lekk, ndax ñu ne ko doo lekk ci lii, ñu defar ko loo xam ne am na tuuti lu xaw rek, ñu ne ko am. Suukar amu ci, suukar amu ci. Te buñ ko defee suukaru jabet ba nit ñi bàyyi ko ne suukaru jabet la, ndax nañ seen bopp. Diabétique amul suukar, diabétique amul suukar. Donc suukar bi du suukaru jabet. Dañuy def survol parce que mënuñoo wax li ñu war a wax yëpp. Beneen bi mooy yow mi nga xam ne tey am nga jabet, nga nekk ci kër goo xamante ne waa kër ga amuñu jabet, waaye am na ay risques yu fa nekk. Nga gis sa jabar mu am yaram, bu lekkee tëdd nelaw, léeg-léeg mu ne la sama bopp day metti, nga yóbbu ko ñu jël tension, ñu ne dafa am tension, jëlal garab captopril, mu naan ko 2 fan, ne la ah dama tane naa, nga ne kon de mën nga ko bàyyi. Waaw, mu xëy ne daal ci suuf, nga ne yow médecin ba moom joxoon garab bi, jox naa ko kii, yaa tooñ sa bopp, ndax moom daf la waxoon nga jox ko ko toujours, yow nga joxatoo ko ko. Garab bu ñuy fajee jabet amul. Ku la ne am naa garab bu muy fajee jabet amul, muy nit ku ñuul ko, muy nit ku weex ko, amul. Ndax gàddaam mi ngi ci biir yaram, Yàlla moo ko fi def, dafa liggéey ba sonn, mënatul la liggéey dara. Am na nag loo xam ne boo ko naanee moom dina ko yëngal. Su ko yëngalee, su ngeen seetee nag am na gàddaam. Boo bësee gàddaamu nag, luy génn dafa mel ni ndox. Loolu mooy insuline, amul leneen. Ñun nag Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne ñun dañuy doon rey te xamuñu ko, ndax ñun pendant 20 ans ñuy joxe ci Sénégal insuline boo xamante ne ndeke ci mbaam xuux lañ koy jëlee, mbaam xuux, parce que produit de synthèse la rek, waaye mbaam xuux lañ koy jëlee. Waaye sénégalais yi dañ ko doon pikiiru. Xam nga ko pikiiru 20 ans yi fi mbaam xuux, bu ñu la waxee ne mbaam xuux war a ko lekk, looy def? Te loolu moo fi am. Te kat tubaab yi bi ñu xamee ne loolu la, ñoom bàyyi nañ ko ba dem ci insuline animale, jóge insuline animale dem insuline humaine, bàyyi ñun ci insuline animale. Xam nga ñooñu bëgguñu jàmm ci ñun. Kon nag diabète du loo xamante ne dañuy toog rek ñu def ko nii. Gis nga médecins yi nekk fii, ku ci nekk mun na wax ci diabète, ndax ku wax ci HTA rek mën nga wax ci diabète. Wante dafay domaine boo xamante ne dafa pointu ba am na ci ñoo xam ne sax duñ ci ñemee dugg, ndax léeg-léeg nga wax dara, nit ki interprété ko jaare ko feneen, fekk du foofu. Diabétique buñ la gis mu dem hôpital, médecin bi ne ko bàyyi lii, bàyyi lii, ay bàyyil rek rek, te waxu ko jàppal ci lii, jàppal ci lii, na bàyyi médecin boobu wuti beneen médecin. Médecin bu la nee bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii, war na la wax jàppal ci lii, jàppal ci lii, jàppal ci lii. Loolu mooy équilibre bi nga xam ne mooy tax nga mën a dox yow.
Waaye su fekkee bàyyi ay bàyyi rek lañ lay wax, bu lekkati lii, bu lekkati lii, lii baaxul, lii baaxul, bu yàggee da nga naan man lan laa war a lekk? Te lan laa war a lekk nag, saa yoo ko waxee rek sàcc dikkal na la. Léeg-léeg nga daal ci den dibiteri jënd fa 200 dërëm wala 2000 francs wu yàpp, ñu ne la duuf na de sa yoon, nga lekk ba sa biir fees, nga ñëw tëdd. Guddi gi nga yee sa jabar, sama bopp day metti, sama foo nekkoon, nga ne dara, fekk yow doo wax mukk ne yàpp nga doon lekk. Diabétique sàcc la mën. Man 32 ans laa diabète, donc lu ma ci wax rek xam naa ko. Da ngay sàcc di làqatu, di sàcc di làqatu, ba bés boo feeñee rek hôpital nga jëm. Te diabétique li ko gën a grave mooy seet leen seen yaram. Diabétique dafa moomul tilim, dafa war a set, set ci biir, set ci biti, set ci li muy lekk, set ci li muy sol, set ci li muy xool, set ci li muy ànd. Diabétique moomul lu dul jàmm. Bés boo toogee 2 weer wala benn weer boo amul jàmm rek, léegi nga daanu. Kenn mënu la fexe ba équilibrer sa glycémie, day dem ci kaw rek, parce que yaa ngi xalaat. Mooy li médecin bi wax léegi, xalaat daw leen ko. Bu ngeen gisee ku leen di xalaat loo, jógal nga jël sa kurus dem ci der ba toog fa. Xanaa booy wirdi kenn du la fa fekk di la dóor, nga jàpp sa njàmbur. Jabar bi aussi su fekkee dafa diabétique, jëkkëram bu ko imposer rythme de vie boo xam ne mënu ko, loolu da koy rey. Donc da ngay set. Bu ngoonee nga raxas sa tànk ba mu set, nga jël seetu nga teg sa kanam, nga xool sa diggantey tànk, raxasaat ba mu set, nga jël karité, moo gën a yomb, diwal sa tànk ba mu nooy, nga jël bant boo xam ne yaa ko yettal sa bopp, teg ko nii di ko wëndeel. Xam nga bant yooyu ñuy wëndeel nii, teg ci sa tànk di ko wëndeel, mu am motricité. Boo tëddee da ngay nelaw, sa tànk du metti. Wante jóge ci reer bi, seetaan télé, dem tëdd, nelaw yu dul jeex rek la. Te ñëpp xam nañ ne diabète li muy rey tey ci nit, amul benn feebar bu koy rey bu weesoo HTA. Tension rek la ñu xam ne moom moo raw diabète ci li muy rey. Rax ci dolli, médecins yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk en Europe tey dimbale nit ñi ci diabète, gis nañu ne pouvoir public yi, borom doole yi, jàppale wuñu diabète, parce que diabète du wàlle. Comme du wàlle nag, du feebar bu ñuy sonn. Tubaab loo gis mu sonn ci rek, njëriñam a nga ca ne. Comme nag sida day wàlle, tuberculose day wàlle, ñu ne tuberculose moom bu ñu la joxee garab yi nga naan ko doo fay dara. Sida dañ leen di jox ay garab ñuy naan ba dañuy bañ ñoom ne dootuñu naan, ndax gratuitement ngay am ay garab yi. Diabète nag, booñ la bindalee ñetti ordonnance mu àgg 10 000 francs, nga boole kook régime. Régime bi nag, li ma leen ci wax mooy waxuñu leen ngeen ber seen bopp ci régime ba naan sa jabar 2500 yi ma lay jox, 100 yi da nga ma koy jox régime. Régime amul. Xam nga lu am? La ñuy togg ca kër ga, contrôler ko ba xam ne mën nga caa lekk, nga jël aspalaat ñu tibbal la ci, indil la. Waxuñu la nga bokk ci ñoom. Boo bokkee ca mbooloo ma, da nga lekk ba lekk loo warul la lekk. Waxtaan week yépp day àndandoo. Na nga tibb sa bool, nga yóbbu sa ruq, lekk ba mu suur, naan sa ndox, tëdd, te xam ne loolu la la Yàlla defal ci garab. Am na beneen aspect boo xam ne moo ci am solo. Sénégal jàpp nañ ne diabétique bi li muy lekk moom mooy régime am. Diabétique bi li muy lekk moom la nit ku normal wala lekk. Nit ku normal, li diabétique di lekk loolu lay lekk. Boo demee tey ci restaurant ba dëkkal Dakar, restaurant ngay dem, benn kuddu ci mois lañ lay sànni ci bool bi, sànni ci ñaari kii ak kii kii, nga daal di koy tibb ak ñetti kuddu, jënam kuddu, mu jeex, da ngay dem liggéeyi de. Mais boo ñëwee sa kër nag, nga ne nañ ma tegal bool, xale yi di waxtaan, nga naan lii la Yàlla def ak Yàlla waxul lool de. Yàlla waxul lool de. Yàlla dafa wax ne fajal sa bopp, jox naa la loo fajee sa bopp. Yàlla dafa def yow am nga liggéey, yaa ngi fayu xaalis, fexeel ba la ngay fayu na sa njaboot lekk ci. Sa njaboot nag, xoolal li ñuy lekk, xoolal li ñuy lekk. Tey jamono bi ñu nekk, lu ko yàq dëgg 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 mooy régime alimentaire. Jimbo, jonge, taf-safal, te bu ci nekk télé bi ñoo koy publicité di wane ay maire yoo xam ne maire yu am maanaa lañu, ñu koy mos di wax neex na ak yooyu. Su ko defee sa jabar yow togg ko, yow bu léeg-léeg sax yow dañ lay indil as mbool soo xamante ne dañ cay jaxase jimbo baak yëpp, tegal la ne la nijaay lii de ko mottalee sa salade bi.
Nga jël ne ko ci xëpp, yow yaa ngi rey sa bopp. Te foo déggee diabète, boo ci tegee 2 at ba 3 at te amoo tension, xamal ne Yàlla moo la musal. Ñoo bokk ndey, diabète ak tension ñoo bokk ndey. Boo amee tension, diabète yoot na la, mi ngi lay dëkk rek di ñëw, dalay daan, mujj na dalay daan. Boo amee diabète noonu la même chose, ñoom ñaar ñoo ànd. Donc yooyu su fekkee da nga ko bëgg a moytu, li ngay def mooy da ngay xamal sa bopp ne dox am na. Waaye xam nga tubaab bi ñoom dañuy wax dox, mais ñun suñu société bii am na lu ñuy doxate du dox. Jëlal bale, baleel sa diggu kër, baleel mbedd mi nga set, da ngay ñaq tooy xet. Loolu mook dox ñoo yem. 30 minutes boo nee sénégalais boo fi wax ne doxal bal du dox 30 minutes. Bu doxee 10 minutes na taseeg docteur Diallo, docteur na nga def, namoon naa la, waxtaan ak moom et cetera. Léegi la nga doxoon ba foofu ñàkk nga ko, nga doxaat. Kon 30 minutes yi boo ko calculé doxoo dara. Loolu mooy diabète. Ku la ne day wér day wax lu ko neex, du wér. Poids bi nga xam ne moom nga war a am, tubaab bi ñoom dañ ko déterminer. Waaye man damay wax ne IMC yëfi tubaab la, dañ ko déterminer ci tubaab yi. Waaye gis nga nit ñi ñuul ñii, am na ci ñoo xam ne seen IMC kenn mënu ko déterminer te ñu ngi dox. Man je te donne mon cas, man je suis obèse, waaye man hypotension laa am. Depuis 30 ans je suis hypotendu, je n'ai jamais été hypertendu. Donc paradoxe yooyu dafa bari Sénégal. Donc faut pas ñu ñëw jël loo xamante ne c'est typiquement européen, bëgguñu ko imposer kii ak yooyu, mun du sotti. Man gëwma loolu. Man xam nga lu ma gëm mooy nit ki bu fekkee dafa feebar na faj boppam balaa muy dem ci docteur. Ni muy fajee boppam mooy dem na ci docteur, docteur bi ne ko lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul, na ko bàyyi. Ci sama rakk la, moom xam na ne man du ma lekk ceeb, du ma lekk ceeb, waxuma sax ay ñetti kuddu ak ñaari kuddu, dama ko dul lekk. Mais la may lekk moo kii lekk ceeb ñoo yem, parce que li may lekk ay ragola ak yu ñàkk fayda yoo xamante ne ku ne war na ko mënal boppam, wax dëgg Yàlla. Mais doo lekk di lekk ba am 60 ans jëm 70 ans, da ngay lekk li nga doon lekk bi nga amee 40 ans, mënut a nekk. Diabétique yi yéen laay waxal, su boo ngeen jóg seen bopp. Amul leen ci Sénégal fii benn prise en charge bu leen mën a permettre ñu faj leen à l'œil, amu fi. Garab yi ñu leen di faje cher na, yuuxu nañ ko fu ñu ko mënee yuuxu, taxul mu wàññeeku, ndax garab yi état bi mënu koo wàññi. État bi li mu mën a wàññi mooy garab yi nga xam ne mooy jóge ci PNA bi, te garab yooyu ñetti façon garab dong moo ci am tey ci PNA bi. Boo demee Glucophage lañ lay jox, bu ñu lay joxul Glucophage duñ lay jox lu leen, mais ay Hémidaonil, Daonil, yooyu yëpp bu ci nekk firme yi ko fii indi ñoo ko mën a wàññi te duñ ko wàññi, ndax état bi du leen subventionné. Kon ñoom tam duñu wàññi, doo liggéey perte. Ah, léegi médecins yi tamit munoo lekk dem def étude jàng ba pare nekk diabétologue, génn ñu ne la kaay ma fay la 3 500 000 fii ci clinique bi, nga bàyyi ko fa dem naan da ngay nekk service action def sociale, ñu lay fay ay 100 000 francs ki 200 000, te li ngay faj ëpp na loolu. Alors loolu mooy problème mu diabète. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door a dugg ci famille bi, xam leen loolu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci ba pare, xam leen loolu. Su ko defee ñun ñoo mun a faj suñu bopp. Ñii nag association pour le développement bi, ñoom lii ñuy def association diabétique yi ñoo ko waroon def. Ñoom mënoon nañoo toppatoo leneen, waaye dañoo xam ne seeni yaay, seeni tante, seeni baay ak seeni mag ñoo diabète nekk seen biir, te xam nañ ne tôt ou tard dina mës a feeñ nekk un cas social, te ñoom ñoo koy jël en charge. Donc leen vous êtes à féliciter. Li ngeen di def jàpp leen ci bu dëgër, te ngeen xam ne lu dëgër la. Jàppoo leen, wut leen ay membres, choisir leen seeni membres, sélectionner leen, xam leen ñi ngeen di jël, xam leen ñi ngeen dul jël, wut leen ay critères de choix pour sélectionner ñi nekk seeni membres. Kon loolu rek moom laa ci doon wax.